Audu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddig tey di guddig ñaareel gi ci weeru koor. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddig ñaareel gi ci weeru koor, ku ci julli 6 rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng faatixa benn yoon, jàng inna a'taynaakal kawsar ba saaru jeex 10 yoon. Ku def loolu, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee. Te it dees na ko bindal tuyaabay 1000 xaj Màkka ak 1000 umra ak yoolub ku saraxe 1000 dërëm. Mel na ne it ku seeti 1000 ñu wopp ak ku gunge 1000 néew ak ku jàng ab kaamil, dees na ko ca bindal tuyaaba ju ëpp jaamu Yàlla ak 70 at. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko te def ko nam ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yeggut, barke Cheikhul Xadim.